Maaleykum Ngoné, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la nuyu man tamit.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Merci beaucoup, man tam maa ngi lay bëggee.
Nii nga def daal di ñëw ci bésu ki nga xamante ne tey mooy Assane Thiam bi, ni nga def rafet na.
Waaw, dañuy wuy si Yatma Thiam, dañuy wuy si Assane aussi, parce que Yatma moom nee naa bu fekkee ne artistes yëpp fay nañ ko borom, vraiment mi ngi noonu, kon ñëppay ñëw macha Allah, parce que dafa baax, disponible, saa yi ko soxlaa rek mu daal di ñëw. Donc amuñu lu dul fay si bor rek, te dañuy fay si bor, kenn leblewul.
Muy lu rafet. Tey nan nga gisee bés bi?
Kontaan, kontaan ni gars yi mobilisé wu ñëw, loolu moo leen war vraiment, parce que Yatma moom gàntuwul kenn dara vraiment. Ku woote rek mu dugal ci loxoom ba mu jeex, waaw, xeebalu kenn dara. Donc nii nu def nii vraiment kontaan naa ci trop, waaw.
Tey lan mooy sa relation ak ki nga xamante ne mooy Yatma Thiam en personne?
Waaw, Yatma xanaa téye ko mu téye ma rek. Su ma nekkee ci nakar dama koy bokk ak moom, su ma nekkee ci bànneex dama koy bokk ak moom. Mu nekk nit ku baax comme ni ma la ko waxee, te Yatma moo baax, mooy géej am na ndox, parce que tey képp koo posé question laaj ko ci Yatma, même li ma wax moom lay wax, ah, ci mbaaxam, ci oyofam, vraiment ci léppam daal. Nit ku baax moo woote tey.
Tey lan nga ñu mën a wax ci ki nga xam ne nag moom la ñuy sargal tey ci bésu tey bi muy Assane Thiam?
Waa, doom ja baay ba, doom ja ndey ja, doom ja baay ba. Yatma ni mu mel yëpp ci papaam la ko jëlee, ndax papaam mag la mais dafa yaru, jox ñëpp cër, ba pare xeebul kenn, ba pare di international. Donc ñoom daal macha Allah, yàlla na leen Yàlla fa cat daal, yàlla na leen Yàlla fa cat daal vraiment.
Ngoné nag, ci Ngoné ci lan nga nekk instant yi? Yaa ngi waaj album wala lan ngay waaj, ci lan nga nekk?
Waaw, xam nga dama toogoon nag 8 ans bi nga xamante ne vraiment defuma dara, mais pour l'instant nii commencé naa, maa ngi joué La Paillette tous les mercredis. Man maa nekk La Paillette di def ay after work, ah, vraiment fa la ma ñëpp di fekk, mu nekk benn genre retrouvaille bu neex, jeeg yëpp génn, xale yu rafet yëpp génn, ñu ràcc dëxin. Xam nga ràcc dëxin dafa neex, toj kaani passé naa lool nag, loolu mooy sama affaire nag. Donc mi ngi noonu, tous les mercredis daal maa ngi La Paillette, sant aéré bu BCEAO bi, cité Djily Mbaye, fa la ma ñëpp di fekk, ñu def after work bi nga xam ne 22h30 lay commencé, jeex 1h du matin. Vraiment ñëpp di ma fa fekk te du la tere vraiment, waaw, doxi sa soxla, waaw, jeeg yëpp génn.
Dinaa ñëw.
Cuuraay yeeg yëpp may ay fer.
Borom yu baax yi, Ngoné Ndiaye ngi nii, day leen dem ci after work yi ndax mu leen di jox si yu baax.
La Paillette fi mu toll nii moo ko yor de, jeeg yëpp fa la ne.
Di def yu baax.
Woote waa ba pare damay jékki-jékki daal di def ebe, benn plat gambien. Duñu ràccee ebe ba pare ma def ngurbaan, ñu ne déet waaye mari ci mbaxalu law bi bu mel ni jàmm. Waaw, ba pare def ci ay potu madd yu amul fenn. Xam nga damay créer yow tamit. Mercredi mi ngi toj de, ñëwal de.
Loolu foofu mu ñëw xool si ko, yër si ko nu mu fay demee.
Ji mel ni jàmm, ma may ay fer ak cuuraay.
Yaay borom lëmbal ak borom fer ak cuuraay, war naa mën a ne.
Ñëwal, invité naa la.
Ah, merci beaucoup Ngoné, kontaan nañ trop.
Merci beaucoup, merci.
Dañ ciy waxtaan lu bari. Mu nekk koo xamante ne tukki sax maag moom mooy bokkoo chambre. Waaw, ñuy liggéeyandoo. Mu nekk nit bu baax nag, nit bu teey, nit bu dal, dara fëqu ko, bëgg boppam, bëgg ay mbokkam, gëm liggéey. Waaw, moo waral lii, moo indi lii tey. Waaw, Yatma nit bu baax la, bëgg ay mbokkam, fonk leen, bëgg papaam. Waaw, lii mu def nii rëy na lool, foor na, waaw.
Wane na ko tey. Bu ñu jógee ci ki nga xam ne mooy Yatma Thiam, tey lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ne tey tamit moo waral bés bi, muy papaam, di ki nga xamante ne mooy Assane Thiam, di koo xamante ne nekkatul koo xam ne dañ koy présenté public bu Sénégal, ndax ñëpp xam nañ ko de par li nga xamante ne rek def na ko ci scène musicale bi, di ci ànd ak Youssou Ndour boobu ak léegi. Tey lan nga ñu mën a wax ci moom?
Kooku mooy Assane Thiam, Thiam Babel Demba Thiam, borom neni waas waalo waalo bi, ah, ki nga xamante ni tey doomu aadama bu gis tama rek sa xel ci yaat ci Assane Thiam lay dem. Waaw, mu jàngal xale yi, jàngal ay doomam, jàngal ay mbokkam. Kooku dañ koy ñaanal gudd fan rek, mu yàgg fi lool te wér. Assane, ndax li muy liggéey ci aar rëy na. Ku xool digganteem ak Youssou Ndour, digganteem ak ñoom Mbaye Dieye, ba tey ñuy liggéey, xale yi di roy ci ñoom. Liggéey rek moo wóor te donn rek wóor dono. Waaw, Assane dafa donn li muy def, moo tax tey firndeel bi mi ngi nii, ah, ñu koy sargal, groupam taxaw, ay doomam taxaw, ay jarbaatam taxaw. Muy nit ku baax na, nit ku gëm boppam, fonk boppam, am respect ci doomu aadama yi, Assane Thiam, waaw.
Rich Niang, tey ñu xam la, tey nga daan yëngu ci li nga xam ne mooy fecc.
Tey Riche, nga gis tey li nga xamante ne tey mooy pecc mi ak jeunesse bi, niñ ko songee tey, lan nga ñu mën a wax ci fecc, yow mi nga xamante ne daanaka mën nañ ne tey def nga ko ba toog ci fecc?
Non, pecc mi nan ko gën a rafetal rek la. Waaw, nan ko gën a rafetal, gën ko teg ci yoon. Waaw, loolu la rek, du leneen.
Nañ ko gën a rafetal, gën ko teg ci yoon. Tey xale yi nga xam ne tey ñi ngi fecc tey, nga gis tey ni ñuy feccee tey, lan nga leen di wax ak ban conseil nga leen di jox, yow mi nga xam ne tey yaa leen ci jiitu?
Ñu fecc feccum góor rek, fecc feccum góor. Te artistes yi nag, fecckat yi, kuy fecc na bàyyi diw bi, nan bàyyi diw bi. Waaw.
Ak roccitu ñi.
Rocci tuñ yi bokkul ci aar, nan ko bàyyi jigéen ñi rek, ñun góor ñi ñu na dëgër rek rek.
Na góore.
Waaw, na góore.
Ñu jigéen ñi, loo leen di wax?
Nan ko gën a yiwal, buñ ko yiwee nag mu baax. Xam nga dafa am aar nag, dafa am yoo xam ne da cee bokk, lëmbal gu neex gi, salañ salañ ñi, fer yi da cee bokk, yooyu foog ñu bàyyi leen ko. Ah, nan bàyyi, bu nu bàyyee yëpp du baax de. Waaw.
Xorom la ci, moo koy safal.
Xorom la ci, moo koy safal. Waaw, di la bëggee nag bu baax a baax a baax. Waaw.
Jaajëf, merci beaucoup Riche.
All right, man.
Waaw, Fallou, Fallou, jëlal ma rouge bi si kaw ba suuf.
Jëlal lii.
Fallou, jëlal lii, jëlal lii, jëlal lii.
Jël ko fii, jël ko fii, fii, fii la.
Waa, gis nga lii. Ah waaw, bàyyi day ma nu mu demee nii, rouge bi nii.
Waaw, mais rouge bi déggoo, xam nga da ngay sama jigéen nag. Yow am na loo xam ne Yàllaa koy def, ndax ba ñu dajee keroog ba may jàpp tànn biir ba mag ba, da nga ñëw def naa def ma juumul noir, ma def noir, tey nga def rouge. Yàlla na jàmm yàgg suñu réew.
Na jàmm yàgg, amiin. Naka bu si loo nekk?
Mais nama la, nama la bu baax.
Tey nag ñu fekk la ci bésu ki nga xamante ne rek mooy Yatma Thiam, muy sargal ki nga xam ne mooy Assane Thiam, ah, di grand tamalogue boobu comme ni nga koy waxee. Tey duñu la laaj tey lan mooy sa teewaay si bés bi, waaye dañ lay wax tey nan ngeen gunge see ki nga xam ne rek mooy Yatma.
Waa, nin ko gungee muy Thiam Babel Demba Thiam, borom nañu waas. Ñoom bu leen neexee tam ma tëggee ko ñaari boor. Comme li may wax rek, Yatma dañu yàgg, mu doon lu ndaw doom ñëw kër ga ngéwal, bëgg doomu aadama, yarul lool, mën li muy def nag, di ndaanaan nag. Ku ko jur Assane Thiam, bu ne ku yaayam ñu ne ndey ba, Yàlla na ko sunu borom xaare àjjana, yaayam ju baax jooju moom it bëri woon talent lool. Tey danoo bokk lu bari, ndax boo nee Mbaye Dieye na Assane Thiam, boo nee Baye Demba na Yatma Thiam. Kon Waalo la ak seng-seng ñu yàgg lool nag, te dara mësul ñaaw. Waaw, dara mësul ñaaw. Lu ma am bu ma ko mënul tëgg, woo Yatma na ko programme am na, dama nga tëggi ko, moom xam ne li may wax. Beneen bi mooy maam Cheikh Mbaye Jiri Ngoone Maalo ba Samba ku lu ma ca Seggi ndaat, maam Cheikh Mbaye comme nga xam ne daan sool moo ma produit mu cartonné lool. Ñu ñëwaat indiwaat fii faj bi ñu duggee ci salle bi, salle bi ñëpp a kontaan. Kon daal bés bi daal tey li ma naan garaamu bu leen ci tubéy anango lañ ci caaye lañ ci nax sa goro lañ ci, lépp ci biir. Tey li ma dégg répétition, salle bi dina yëngu de, maa la wax loolu kay, fii day yëngu incha Allah, mi ngi noonu.
Tey lan nga ñu mën a wax ci ki nga xam ne rek témoignage boo ñuy defal ci ki nga xam ne moom la ñuy sargal tey, muy Assane Thiam?
Assane Thiam ndaanaan. Tey bu xale ñemee di tëgg tama ci orchestre, tey mën naa ne tey Assane tamakat buy tëgg tama tey normalement boo tëggee ba mu yàgg war nga ko xalaat, bul la fay kase nga yëkkati dem fëgg Assane Thiam na ko am lii sa wàll la ci tama. Moom it muy taalibe Seex, sama mbokk taalibe Seex, muy ku baax. Assane di ndaanaan, di ko ñaanal daal gudd fan ak wér gu yaram, moo xam li muy bëgg ci aar, Yàlla nag ko Yàlla defal, Yàlla na ko Serigne Babacar Sy Malick Faye. Kon daal li ma koy ñaanal daal na ko grand, ñun say rek kontaan nañ ci yow te ñu ngi lay gunge nag commencement ba fin. Waaw.